Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, kon tey ñu ngi ci sunu bindub juróomeel ci téereb Minanul Baqil Qadim. Ñu ngi taxawoon démb fi nga xamee ne fi la Cheikh Mouhamadul Bachir di waxee ci jamono ji nga xamee ne ci la sëriñ bi nekk ci ron ay kilifaam ak lenn ci xew-xew yi nga xam ne ñoo fa xew. Ci la doon waxe bay wax ne jamono jooju ci la Maba Jaxu Ba fetaloon jihaad ca Saalum, waxoon ay taxawaay yoo xam ne taxaw na ko ci diine ak xër gum xëroon itam ci diine ak bëgg diine ak bëgg koo jëmmal, tax mu bëggoon a taxawal état islamique boo xam ne jullit ñi dañ cee mën a nekk di dund seen diine ci wet yépp, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yiñ baaxoo xam, waaye itam seen wàllu jëflanteeg seeni doxin lépp itam doo xam ne lislaam doon loo xam ne lislaam moo koy àtte. Mu wax ne teewut nag am na lenn ci ay xëy na ay njuumte wala ay mbir yu ko yenn ci ay nit di xaw a critiquer tuuti, waaye lu mën a xew yooya mënees na ko koo jéggal, ndax xam ne yéeneem lu rafet la woon, jubluwaayam itam lu baax la woon. Xëy na léeg-léeg xam-xam boo xam ne xaw naa amuk des ci yenn wet yi, wala ñàkk a am benn miin gi ci yenn taxawaay yi, mën naa am moo ko yóbbee yenn njuumte yenn yi nga xam ne moom la ñu wax ne xaj na def na ko. Daf doon wër ci réewi jullit ñi, lu mel ne Kajoor ak Bawol ak Jolof, doomi soxna yi fi nekk ak ñañ jiite ñëpp ñu topp seen gannaaw di seeni njaboot, mu leen di sant ñu dem ànd ak moom dem Saalum, ndax booba jote na ak ceddo yi ci réew mi ba jaar ak ñoom ay jaaruwaay, te jaar-jaar yooyu mu jaar ak ñoom tax na mu ragal ne gannaaw doomi soxna yi moom baaxoowuñoo xeex ak lu ci aju du seen mbir, xamuñ ko, buñ ci duggee jafe-jafe mën naa am. Tax mu ragal ne bu leen bàyyee gannaaw delluwaat Saalum nekk ci nguuram, bu muytu ceddo yi mën nañoo doxee gannaaw bëgg a fayu, tax ñu ñëw dal ci kaw doomi soxna yooyu, bu ko defee mën nañ leen a teg coono. Loolu moo taxoon mu pang leen ñoom ñëpp jëme leen Saalum ngir buñ demee nekk ci biir ron nguur gi, mu sécuriser leen ni mu sécuriser lam yilif. Mu ne nag ci jamono jooju itam kum mën a dem rek ci kilifa yi, lay tax mu bàyyi leen fa daal mooy ñoo xam ne ak màgge tax na ba ñu am ngànt. Mu daal di wax na nag ci boobu muy dajale nit ñi ngir yóbbu leen Saalum, ci la jaare woon ci maami sëriñ bi, muy maam Balla Aysa. Booba fekk na ay atam sori na, ndax booba am na 90 at wala jege na ko booba. Nee na mu bëggoon moom it mu def ni ñëpp yi def rek, ànd ak moom jógee fam nekkoon dem Saalum. Nee na jamono yooyu maam Balla mi ngi Siññi, daal ne Siññi nag am réew la wala ab xaaj la cim réew, bokk ci réew mu mag mii di Saalum. Jamono jooju xam nga Sénégal tëddeegul nii mu tëddee, nga xam dañaa frontière yaa ngi nii, ñu naan lii mooy Sénégal, lii mooy Mali, lii mooy nangam, yooyu bu yàggut la. Waaye jamono jooja Saalum am réew lañ koy tudde, Kajoor am réew lañ koy tudde, Bawol am réew lañ koy tudde, Jolof am réew lañ koy tudde. Bu dee léegi nag, ndax lu ci ne daa amoon ku ko yilifoon doon buur ba, ña ca ron suuf soosa ñëpp nekk ci biir ak kilifteefam. Moo tax buy wax ci histoire ca jamono jooja, yooyu yëpp ay réew la leen tudde, ndax booba ay réew lañ ca jamono jooja, loolu lañ leen doon wooye. Moo tax mu ne kon Siññi Ci Saalum la bokk, waaye mooy catul Saalum li féete si wetu Bawol. Foofu mooy Siññi. Maam Balla Aïssa mi ngi dëkkoon Ngay Siññi. Ba léegi dëkk bi dëkk bu ñu xam la, mi ngi am. Ku ko bëgg a xam, boo jógee Touba jëm Xelkom, ci yoonu Xelkom bi, boo jógee Touba lu war a toll ci ay 30 kilomètre ak jàpp yooyu, da nga gis Ngay Siññi, dana la féete ci sa wetu càmmoñ, da nga seen barab Maam Balla Aïssa ba, foofu la nekk. Mu wax ne mu bëggoon nag mu ànd ak moom, moom it def ni ñëpp doon def rek, dem Saalum. Waaye fekk booba Maam Balla mënat a jóg, ndax noonu mu ko waxee at yooyu nga xam ne yegg na fa. Ci biir loolu it Sëñ Basiiru waxaale ci nag ci Maam Balla ngir xamalaale la dara ci moom. Noonu la koy defee ci kilifa yu bare bare. Wax ne Maam Balla Aïssa moomu kilifa la woon gu mag a mag a mag a mag, koo xam ne ku nit ñi déggaloon la, kuñ doon topp ay ndigalam la, di moytu ay tereem, ndax xam-xam bi mu amoon ak mbaax ga ak sell ga ak yërmande ji nga xam ne amoon na ko ci ñim jaboote, ba tax nit ñi déggal ko lool. Mu ne Maam Balla bi mu dogloo ngànt nag ndax magee gi, fekk kon moom mënut a dem, waaye ñi mën a dem ci njaboot gi dem, fekk booba yóbbu na Sëñ Mor Anta Sali moom. Ndax it Sëñ Mor Anta Sali jamono jooju nekkutoon ak Maam Balla. Maam Balla mi ngi njëkkoon a dëkk fii ci Mbàkke. Ginnaaw bi nga xamee ne ay xew-xew amoon na bañ rayoon doomam Maam Abdul Qadir, moom Maam Balla, moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk lépp, ca la toxoo woon dem Ngay Siññi googu yi. Mu wax ne fekk booba yóbbu na moom Sëñ Mor Anta Sali, ndax Sëñ Mor Anta Sali jamono jooja buñ fàtte ne waxoon na démb ak barki démb ne ma nga woon Njakkan gee ca boori Xur Mbàkke tey wala ca Xur Mbàkke. Mu teg ci ne sëriñ bi nag booba jamono jooju fu mu ko fekk Cheikhul Xadim, mu ne booba moom ma nga Jolof, booba moom ma nga Jolof ca maamam Tafsir Mbakke Ndumbe. Daa di wax ne sëriñ bi ci jëmmam moo ma nettalil boppam ne gannaaw bi mu fereem soow booba ña nga Njakkan la Sëñ Mor Anta Sali yebal ko mu dem, ñu yóbbu ko Jolof ca maamam Tafsir Mbakke Ndumbe. Tafsir Mbakke Ndumbe maam la ci sëriñ bi, ndax moom maam Astawaalo mi jur Soxna Jaara ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Doonaat mbokkam itam ci wàllu baay itam. Mu wax ne ndax baay la ci baayam itam bu ma jumut. Teg ci ne sëriñ bi daa wax ne Mbàkke la feeñe moom, waaye bi mu feeñee Mbàkke, xam nga teguñ ci ab diir bu yàgg dara rek, Sëñ Mor Anta Sali tuxoo Mbàkke dem Njakkan. Njakkan googee ba mu fa nekkee ba toll ci tolluwaay boobu mu wax léegi, la Sëñ Mor Anta Sali joxe ndigal ñu jële ko fa yóbbu ko Jolof ca maamam jooju di Tafsir Mbàkke. Nee na mu nekk ca Tafsir Mbàkke Ndumbe moomee ba bi mu matee dal jàng alxuraan, daal di tàmbalee jàng alxuraan. Kon mooy gannaaw bi mu weesoo 2 at ak tuuti Jolof la nekk ba ni mu dale jàng alxuraan. Bi mu dalee jàng ci Tafsir Mbàkke itam la dale jàng alxuraan ba sori ci njàngam alxuraan mi, Tafsir Mbàkke Ndumbe daal di làqu, génn àdduna. Nee na Tafsir Mbàkke moomu itam ku bari woon xam-xam la, te loolu tur wi rek danañu ko wan, ndax mag ñi tafsir ki ñu ko daan tudde mooy ku Yàlla may ak xereñ ci am xam-xamu tafsir alxuraan, kooku lañ daan woowee tafsir. Doonul ne ku am xam-xam ku nekk sañu tudde la tafsir, waaye ku mel noonu lañ daan woowee tafsir. Mu ne ku bari woon xam-xam la, doonoon itam nit ku amoon diine te baax lool. Wax ne bokk na ci liy rafet lu njort ci moom gaat nga gu rafet gi nga xam ne feeñ na ci moom. Daal ne te gaat nga gu rafet kat lu am solo la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon nettali nañ ne ku fonkoon gaat nga gu rafet la. Ne gaat nga gi mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe ci mujjam doon na am kaamil bu mu daan bind, comme ni ko mag ñi daan baaxoo di faral di bind alxuraan. Nee na kaamil boobu mu doon bind ci mujjam, xër gum xëroon ci bëgg koo yeggale ak am ci pas-pas tax muy bind ci xaaju kaw di bind ci xaaju suuf ci jenn jamono, ngir bëgg rek mu gaaw. Maanaam bëggut bind aw kayit, xam loolu ñuy bind ñëpp xam nañ ko, boo ko bindee ba kayit bi mat Faw nga xaar, surtout boobu ak daa yi ñu daan jëfandikoo, ngir mu wow nga mën a wëlbati bindaat ci xët wi tege ci moom. Ngir nag loolu yeex gi mu koy mën a yeexal tax muy bind ci kaw di bind ci suuf. Nee na bu bindee aw xët ci xaaju kaw bi, bu tegee kayit yu muy fendi, mu jël weneen kayit bind aw xët ci xaaju suuf bi. Noonu la ko doon def ngir bëgg mu gaaw. Nee na Yàlla dogal na bim làqoo, bi ñu xoolee kaamil boobee mu doon bind fa mu toll ca xaaju kaw ba, ma nga yam ca fa suñ Borom di waxee ci ne ëllëg yawmal xiyaam day am ñoo xam ne seeni kanam day leer di belli, am ñoo xam ne seeni kanam day ñëkk ñàng lool, yan ca la musal. Daal di cay teg ne ña nga xam ne nag di leeral ñu ci nekk, ña nga xam ne nag ñoom la seeni kanam di belli di leer, ñooña ñooy ña nga xam ne ñooy dugg àjjana te dañ fay sax, dañ fay dëkk. Wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Nee na ci baat yooyu, wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun, foofu la yam ci xaajub kaw bi. Foofu ca xaajub suuf ba, bañ ko xoolee kayit woom doon bind fam ca yam, fa lam ci mujj bind mooy fa sunu Borom di wax ne asxaabul jannati yawma idin xayrun mustaqarran wa ahsanu maqila, wax ne ñi nga xam ne ñoo dugg àjjana ëllëg ñoo texe dëgg-dëgg texe, te ñoo am wàccuwaay ba gën a kawe, ñoo am dëkkuwaay ba gën a rafet ba gën a baax. Mu ne ñaari barab yii nag nga xam ne boo xoolee ca xaaju kaw ba xaaju suuf bu ne fam yam ca àjjana lay wax ak ñuy dugg àjjana, loolu gàtt nga la bu rafet rafet goo xam ne bokk na ci lii tax ñu gën a rafet njort ci mbiram. Daal di ci teg ne Yàlla na Yàlla dëggal gaan nga googee ci moom te yërëm ko yërmande ju yaatu te fayal ñu ko aw yiw. Daal ne gannaaw bi nga xamee ne nag Tafsir Mbàkke nelaw na, sëriñ bi daal di dugg ci loxoy nijaayam, muy borom xam-xam bu mag, fóore bu mag jamala tuddoon ca gannaaw, di sëriñ Busoobe Buso. Ne sëriñ Busoobe doonoon na borom xam-xam bu mag, bu bari xam-xam lool te dajale fànni xam-xam yu bari. Doonoon it ku Yàlla mayoon mu boole am xel ak akuk wóor akuk njub. Ku amoon xel la lool ba ñëpp doyloo xelam, waaye doonoon itam ku jub, koo xam ne ku sell la woon, ku baax la woon. Doonoon it ku Yàlla mayoon ak njàmbaar itam. Daan ne boo ko doon misaal daal, da nga koy misaale ca bayit wa waykat ba waxoon ne rek, diw sàngam daal daa boole ak njàmbaar ak toroxlul boroomam tabaraka wa taala, ba nga xam ne boo koy xool ci njàmbaar ak njàmbaar dong ngay gis ci moom, waaye boo koy xool ci ragal Yàllaam ak wegug Yàllaam ak ni mu toroxloole boroomam, da ngay jàpp ne sax du jàmbaar, ndax ni mu warmaale boroomam. Mu wax ne mu nekk ci loxo yi kon sëriñ Busoobe di wéyal am njàngam. Mu ne ba ni nga xamee ne nag xew-xew yi fi xew yépp xew na fi, Maba jël mbooloo mi mu jël yóbbu leen Saalum, ndax fekk na booba dal na ci kaw buuri Jolof yi ba teg leen ay coono yu métte métte métti, ni ma ko waxee woon ca gannaaw. Sàkku ci kilifa yi diine itam ñu ànd ak moom dem, ngir buñ demee foofa mën a am sécurité ca moom. Mu ne bañ demee nag Saalum, ca la dajale woon kilifa yi ak kàngam ya fa nekkoon rek, sàkku ci ñoom ñu xool ci seen biir kuñ doyloo, koo xam ne sarti man di ubbi nit ñi seen wàllu diine ak di leen ca gàgganti ak di leen ca taxawu daje na ci moom, doon koo xam ne itam dana man di laabiire saa yu laabiire jotee, ñu tànn ku mel noonu ci seen biir. Nee na ba mu ko sàkkoo ci ñoom, ñu dem ab diir, mu gis ne tontuwuñ, kenn waxagu dara ba tey. Moom Maba ci jëmmam mu dajale leen, proposé leen boppam Sëriñ Busoobe. Itam bari nañ bari goo xam ne daanaka xëjuñ ci suufu Siin ndax bari. Waaye nag jafe-jafe mooy bi muy attaqué ji Siin, waajtaay wam war a waaj, waaju ko, nosut armée bi, waajalut dara, dañoo jóg rek songi. Te loolu ku ne xam na ne xeex moom laajul loolu. Nee na fekk waa Siin itam am nañ seenu dogu ñoom it ak seen pas-pas boo xam ne ñoom ci seen biir takkatoo nañ, mànkoo dogu-dogu goo xam ne it dañoo fas yéenee xeex ba ka mujj ci ñoom daanoo, ñu leen di gañe wala lu xew di xew, waaye fas yéene dellu gannaaw mukk. Tey it am na lu leen Yàlla tawféexale loo xam ne lu jafe la ci yeneen armée yi, ci mbooloo yi ci des, mooy li ñuy doon doon mbooloo, Dañoo mànkoo ci seen biir, mànkoo goo xam ne ak dëggu da caa am, ndax kuy wor amul ci seen biir, ab kuy wor du ci am, ñëpp a maase mànkoo am pas-pas, kenn du wor. Wuuteeg nag yeneen mbooloo yi nga xam ne léeg-léeg ku jege sax mooy jaar ca suuf di yolleeku du def la neen te deesu ko yëg. Mu daal di wax ne yooyu nag buñ ko boolee xaj na bokk na ci li jur la xew gannaaw bi xew. Mu wax ne bi nga xamee ne attaqué na Siin nag ak wàccaay wam leen fekk ñoom ñu waaj ko ak dogu gu kawe gañ dogu, te moom it wàccaay ba mu war a waaj des na. Bi mu jógee ànd ak mbooloom jiitu leen, bàyyi mbooloo ma ci gannaaw, lu may ñenn ñu néew rek ci ñu ko wëroon, ay garde corps wala lu ko niru. Nee na mbooloo ma dañoo yëguñ lu may jekk-jekk rek dégg tuyu tuy yi këno ya, ñi àndoon ak moom di rot di daanu, mel ne rek garab gu meññ ba sëq, ngelaw lu rëy jaar fa rek di ritti ni ñu rote rek lépp ñuy dóor ñuy rot di daanu. Ba moom Maba ci jëmmam ñu jam ko ay jam-jam yu métte métte métti ba deret ji di car-cari di tuur wet gu ne. Mu ne waaye nag Maba yi doon ku dëgër, koo xam ne xamut dellu gannaaw te du ko def, ku dëgër a dëgër la, ku dogu, ku am pas-pas lool ci lim nekk. Tax dafa gën a làbbali aw fasam rek, gën a yokk ay jéegoom, jam-jam ya gaañ-gaañ yëpp tax koo dellu gannaaw, tax koo yokkat ci lim nekk, ndax jàpp na ne teewu ko mën a gañe. Nee na waaye ba ni nga xam ne ni la daanoo, daanuk jàmbaar la daanoo, ndax ba bi mu daanoo bali kanam ñoo ko daane, waaye balu gannaaw daane wu ko. Loolu ci njàmbaar, ci lan tegtal njàmbaar la, ndax kuñ dóor balu gannaaw mooy wane ne da doon daw bal ba dab ko. Kuñ dóor balu kanam nag ba mu daanu mooy ne teewutoon mi ngi attaqué ba tey, nangutoon dellu gannaaw. Nee na bali gannaaw daane wu ko, waaye bali kanam ñoo ko daane. Mu daal di wax ne bi mu demee ba toll ci sax ndeysaan di sukkuraat, nga xam ne daanu na ba tëdd di sukkuraat, kenn ci njiiti armée bi bokk ci ñu gënoon a jege di xaritam ñëw na bëgg koo wëlbati ngir mu jublu xibla, ndax loolu ci lislaam luñ sopp la. Boo fekkee jullit bu toll ci di bëgg a faatu di sukuraat, nga wëlbati ko ba mu jublu xibla, ndax buy faatu faatu ci jublu xibla, loolu luñ sopp la. Nee na bi kooka ñëwee bëgg ko wëlbati sax ngir bëgg mu jublu xibla, nee na yegg na ci munta wax, waaye junj na ko ne ko na ko ba noonu mu tëddee rek, ndax bëggut sax muy wëlbatiku, bu ko defee mu mel ne ku daw xare la, ku daw xare lay doon. Daan ne daw xare bii nag lim ci jublu, jubluwut alfiraaru mina zahf la wax, firiwut daw xare bi garmi yi daan def rek, nga xam ne am yëg-yëg yi garmeeg yooyu rek a tax def yooyu moom xaj na ci wàllu ga dina mën na am solo, waaye ci Yàlla moom solo si bëriwul. Waaye gim tax muy wax mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne am na juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne moom dañu alag nit, yal na ci Yàlla musal. Ba borom xam-xam yi di wax am ci ñoom sax ñoo xam ne dañoo xam ne mooy juróom-ñaari bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yépp. Yooye ba mu koy lim alayhi salaatu wasalaam daf caa boole daw ci xareb lislaam, toolub xareb lislaam, jullit ñeeg yéefar yi tampali ko, nga xool yëf yi arrangé wala dara rek nga sàqi sab sàqi. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon bañ. Loolu la wax fii ne loolu la doon bañ, wëlbati gi ñu koy wëlbati sax lay bañ mu niru lu mel noonu. Moo tax mu bëgg rek ñu bàyyi ko mu faatoo ni mu tëddee rek. Mu daal di wax ne ndeysaan ca la génne àdduna moom Maba. Yàlla dogal mbooloo moom àndaloon tam ak armée ba, foofa la seen doole jeexe, ñu daal di waa Siin wëlbatiku dellu ñoom ca seeni dëkk ñibbi. Moo mbooloom Maba ñoom itam des fa delluwaat Saalum di wéyal liggéey ba Maba doon def ci di ay ubbi ay dëkk di leen dugal ci lislaam seen kam kàttan. Nee na ci jamono jooju nag, gannaaw boo xam ne Maba daanu na, ci la Lat Joor delluwaat moom it cosaanam muy ca Kajoor. Nee na ba muy dellu it nag, la ko waral mooy kilifa ya nga xam ne ñoo daan yor nos ak nocci ca Kajoor, nga xam ne kuy falu wala kuy folliku wala luy xew ñooy daje di ca waxtaan ba tëral ca, ñooña ñoo sàkku ci moom mu dellu si ngir bu dellu see ñu jox ko nguuram. Fekk booba Majooja moom it am na ay jafe-jafe, Ba folli nañ ko ci nguur ga moom itam. Ñu daje ci seen biir gis ne Lat Joor mooy ki gën a yelloo ñu war koo joxaat nguur gi, mu dellu siwaat ci. Mu ne jamono jooju it nag bul fàtte ne Majoojo ba muy génne Lat Joor Kajoor ci tubaab yi la jaare, maanaam ci ñoom la dimbali ko ba man ca moom la man ca moom. Moo tax it keroog ca bis boobee mu seqeek ñoom loolee bañ dimbali ko ba def ko la, defal ko la mu bëggoon, ca la tubaab yi jaare am kàddu ci Kajoor moom ba noonu. Mu daal di wax ne bi nga xamee ne Lat Joor dellusiwaat na Kajoor nag, ci lañ ko jox nguur gi moom itam, mu nekk fa ay at yilifaat Kajoor ba ni mu amaatee ay réer, amee ay réeroo diggam ak tubaab yi, tubaab yi daal di koy rey ci ab xissa boo xam ne lu gudd a gudd a gudd la. Biñ ko reyee nag ci lañ doog a yilifal seen bopp nag réew ma dëgg-dëgg ñoom direct, yilifal ko seen bopp, tàmbali di jël ca ña fa nekkoon ñeneen di fal ku leen soob, di folli ku leen soob, comme niñ ko xamee rek ci ñoom. Mu wax ne nag bii nga xamee ne la Lat Joor di dellu nag, wala laata muy bëgg a dellu Kajoor, ci la sàkkoo woon ci sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu ngir buy dem mu ànd ak moom dem Kajoor, ndax boobu Maba mi leen fa indi woon saay na, mu bëgg buy dellu Kajoor ànd ak moom, bu demee mu di ko dimbale ci wàllu diineem, di ko jubbanti, di ko xelal ci wàllu diine, niki noonu itam di ko dimbale ci di ko xamal lu aju ci ay taxawaayam ci wàllu diine, man koo yoral itam wàllu àtte itam, ba lu mu àtte moom mu man koo wéyal moom Maba, moom Lat Joor. Ndax ne ndax booba ca jamono jooja ci gis-gisub Lat Joor, lim gis ci sëñ Moor moom ci doy gisu ko ci keneen, moo tax mu wóolu woon ko ci loolu. Nee na sëñ Moor it dafa mel ne ci njëlbeen gi taxutoon mu ànd ci, waaye gannaaw boo xam ne seetantal na ba xool ba xoolaat, gis nag ne ak demam ànd ak Lat Joor wala ak demam fekki Lat Joor mën naa doon njariñul diine, njariñul lislaam, doon njariñul diine ci di wax ci diine lu nit ñi mën a dégg, mën koo jariñoo, di mën a jubbanti nit ñi, am kàddu daal goo xam ne dana ko may bu yëkkateeb dogal, kii wéyalu dogal mën koo wéyal, dogal booba doon dogalu lislaam boo xam ne bu ñëpp yi jariñoo lay doon. Mu ne ndax nag Yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ci xadis ne sunu boroom jubal ci sa loxo kenn nit moo gën nga am àdduna ak li ci biiram. Loola nag ak yiw wa ca nekk la xool, jàpp ne mën na ko caa am, tax mu dem fekki Lat Joor. Am na ñu jàpp ne bi Lat Joor dem dafa ànd ak moom, waaye liñ gën a jàpp ne moo gën a lëng mooy gan Lat Joor daa jiitu. Bi mu demee gannaaw bi la sëñ Mor doo ko jóge Saalum fekk si Lat Joor ci Kajoor. Mu ne bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali ñëw na Kajoor itam, Lat Joor daal di koy daggal suuf ca wetu Kokki, suuf fu ñu tudde Pataar, fa la ko daggal ca wetu Pataar, dëkk ba ba léegi dëkk bu am la, mi ngi fi. Nee na fekk booba Pataar soriwut ak Cilmaxa gi nga xam ne mooy pays bi Lat Joor nekk moom. Nee na boo demee nag ca Irwa u Nadim, sëñ Mat Lamin Jóob gën na ko faa détaillé, ndax wane na ne bi mu ñëwee moom Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, booba la daggaloon suuf sëñ Mor Anta Sali Pataar mu nekk fa. Gannaaw bi nga xamee ne Lat Joor jóge na foofu ba ñëw Cilmaxa, ci la daggal sëñ Mor Anta Sali Mbàkke Kajoor, ndax sëñ Mor moo, loolu la sëñ Mat Lamin wax ci Irwa, sëñ Mor moo waxoon Lat Joor ne ko moom du mën a dëkk ak moom ci pays bi, maanaam capital bi mu nekk mënu fee dëkk ak moom, ndax moom du buur, du koy falu, loolu du yitteem. Te li muy yëngut muy jàng ak jàngale méngoo wut ak nekk ci dëkk bi buur nekk, ndax dëkk bi buur nekk moom ku ne xam na ne day bari yëngu, bari ay doxin, duñ méngoo. Moo tax na nekk rek foo xam ne du ko sori ba bu ko soxlaa moo mën a jot ci moom ci anam gu jàppandi. Moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu dëppoo, sëñ Mat Lamin nag sëñ Basiiru, ci ne ci la Lat Joor sancale ko noonu ma ko sancale, daal di koy wutal nag bis boo xam ne saa yu jotee ci la sëñ Mor di jógee fa mu nekk ñëw ci pays bi, masala yi fi jot a xew ak xew-xew yu jot a xew yu ñu war a àtte mu àtte ko, bu noppee delluwaat ca daaraam, nekkaat fa ak i dongaam ak i toolam, di wéyal ab liggéeyam foofa, di jàngal ay dongaam. Ñii ñëw di ko laaj ci seen wàllu diine lu ñu bëgg a jëfandikoo itam mu leen di ubbi seen kem kàttan ak kem kàttanam. Mu da kon mus sa nangoo jaxasoog moom ci biir pays bi, loolu moom mus koo nangu. Mu daal di wax ne Lii lépp nag bul fàtte ne am na ci diggante boo xam ne booba sëriñ baa ngi ci ron sëñ Mor Anta Sali moom. Daal di ci teg ne te ku xam dara itam da nga xam ne ndax Saalum ga moom lépp sëñ bi fa la ko fekk. Saalum moom la fa doon xew lépp sëñ ma nga foon. Si bal sax sëñ Mor Anta Sali bi muy jógee, dana ko wax ca kanam, sëñ Mor Anta Sali bi muy jógee Saalum di dem Kajoor di fekk Lat Joor, daa bàyyi sëñ Tuubaa Saalum moom. Sëñ bi nekkaat na fa ay at, bu ma juumut lu néew néew 2 at mën na ko lu mu ëpp ko, nekkaat na ko Saalum di jàng ci baayam Samba Tukulóor Ka. Gannaaw ba mu yeggalee am njàngam ca Samba Tukulóor la fa doog a jóge fekk sëñ Mor Anta Sali Kajoor, waaye doon na bi mu ñëw rek dafa ànd ak moom ñëwaale. Mu wax ne ku am xam dara nag da nga xam ne xew-xew yi nga xam ne moo xew Saalum yépp ak as lëf ci Kajoor, xew-xew yu bari yi fi xew ak wëlbatiku yu bari yi fi xew ci wàllu politique ak doxin yeeg xëccoo yeeg yu bare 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 bari yi ñu nett li yépp ak yéen. Da nga xam ne ku Yàlla bind muy nit ku ñaw, ku am xel mu kawe kawe kawe, doon ku am yëg-yëg, bu nekkee ci ron xew-xew yu mel nii faaw mu def jeexit ci moom, faaw itam mu jàng ci ay bind, xame ci moom bu jógee fu mu war a teg tànkam ak fu mu war a jaar. Faaw mu def jeexit ci moom, faaw mu def ci moom am mbind, faaw mu def ci am jàngat, faaw itam mu yokk ci moom ak yëg-yëg. Daan ne te sëriñ bi ku Yàlla binde la xel mu kawe kawe kawe, te it doon ku am yëg-yëg lool, koo xam ne amut lu gën a néew lu koy traversé ci kanamam lu may ne dana ci xalaat. Lu jaar ci kanamam rek, lu xew xalaat na ci, xam na lu ko war a waral ak lu mu war a mën a jur, du bàyyi dara mu jàll. Ku amuk yëg la te la foog lool ci léppam. Daat ne moo tax xalaat na ci xalaat yu kawe kawe yoo xam ne jural na ko itam ay njariñ ca kanam ci aw doxiinam ak teg gim teg tànkam fi mu ko teg. Mu ne ndax wëlbatiku yu bari yi fi xew ak soppiku yu bari yi xew ca diggante Kajoor ak Bawol ak Saalum ak jafe-jafe yooyu yëpp, wala sax lu gën a yaatu ci réew mi yëpp, ay yëngu-yëngu la yoo xam ne boo ko dajalee yëpp rek mën nga koo delloowaat ci benn cosaan boo xam ne da nga naan lii mooy sabab bi, benn jubluwaay boo xam ne mën naan lii mooy sabab bi, te mooy bëgg a génn ci noteel rek ak yilif sa bopp, doxal sa bopp doxin wi nga jàpp ne mooy doxin wi jaadu. Daan ne loolu nag ñoom ñi doon yëngutu kenn ku nekk ak na mu ko gisee, waaye jubluwaay moom dëgg-dëgg loolu dong la boo ko dee tënk. Daan ne ndax am na koo xam ne moom xaj na nitug diine la, diine la gëm, jàpp ne mooy lépp, loola tax lu dul diine jàpp na ne du dara, wurta taxaw itam. Loolu mooy doomi soxna yeeg ñi doon taxawal ku mel ne Maba mi ak ña ko jiitu woon ak xaj na ña ko mujj ci ñi doon taxawal ay état islamique ngir bëgg a taxawal l'islam. Mu ne jàpp nañ ne ñooña diine mooy li war a taxaw, mooy li war a not, mooy li war a féete kaw, moo war a doon li war a àtte ñëpp itam. Kon lii fi nekk di àtte nit ñi te du diine, dañoo war a fexe ba mu jóge fi, tax ñu taxaw ca loola seen kem kattan. Ña ca des it gisee geneen anam muy ceddo yi, ndax ñoom it dañoo juddu fekk seeni maam doon yilif. Am ci ñoo xam ne xam nañ ne nangami at a ngi nii seeni maam ñoo yilif gox sàngam wala ñoo yilif barab sàngam wala nangam. Jàpp nañ ne ñoom it seen kilifteef googee daa war a wéy, maanaam kenn wurta jóge fee ñëwaat di dugg ci seen ronu kilifteef di am leneen lu mu fay dogal. Yooyu nag kon boo ko dajalee lépp mi ngi delluwaat ci bañ ak noteel ak bëgg a jot sa bopp ak doxale sa bopp na nga jàpp ni nga ko war a doxale. Mu ne nag waaye la ca doy waar mooy jamono jooju ñu nekkee ñoom ñooñu ñëpp nag, muy doomi soxna ya ak ceddo ya, ci seen xeexoo yu bari yooyu ñu doon xeexoo, ku nekk anam ga mu ko doon defee, fi leen jekke jekk far, ndax lépp xeexoo yi moom ci suñ biir la ñunu neen muy waa réew mi. Ci lañ jekke jekk ab loxo jóge ci bitti ne tëmb ci suñ biir, muy tubaab yi ñëw moom yor dooleem joo xam ne kenn mënu ko natt, bokkut ak doole yi fi nekkoon yépp. Bi mu ñëwee itam fekk na réew mi tasaaroo giñ tasaaroo, fu nekk daraa nga fay tàkk, ñu nekk rek ña nga ca ab xëccoo, ñu nekk nga ca ab ŋaayoo ci seen biir. Dem nañ ba nit ñi itam dem nañ ba xaw nañoo mujj far xaw a yokkat ci xeex yu bari yi, ndax xeex yi dafa yàgg te bari. Dem na ba mujj daanaka ñëpp taayal nañ, yokkat nañ. Tubaab yi biñ ñëwee, loolu bokk na ci li leen may ñu mën a am ndëgër laay, mën a taxaw, mën a samp. Nee na biñ ñëwee nag daal di samp, Def seen bopp ñoom kilifa, def seen bopp kilifa. Loolu lu am solo la. Lii mu wax, baat yi muy jëfandikoo moo ko jublu, lu am solo la. Tubaab yi joxuñ leen kilifteef, ñoo jox seen bopp kilifteef. Maanaam mooy dañ ñoo not ci force, loolu lay firi, dañ ñoo not ci force. Ndax ñoo jox sa bopp kilifteef moom mooy da ngaa not. Ndax ku yilif dañ laa war a jox kilifteef, waaye boo joxee sa bopp kilifteef mooy da ngaa notee. Mu ne la ca xew na xew ca ci ay jafe-jafe yu mu indiwaat ak ay yëngu yu ci amaat ci diggante seen diggante ñoom it ak niti diine yi ak ceddo yi. Waaye ànd ak loolu lépp, sëriñ bi moom ay bokkam naka jekk lii seen cosaan mooy wàllu diine ak xam-xam ak jàngale. Moo tax xew-xew yi xew yépp itam teewut sëriñ bi moom askanam wi mu bokk naka jekk lii seen yitte doon seenu jublu di seenu yëngu mi ngi doonoon jàng ak jàngale ak xam-xam ak diine. Ba tax na soppikuy jamono yu bari yi fi xew yépp itam musta yóbbu leen ñoom itam ci soppiku mukk. Waxtu wu nekk ci liñ féete woon rek ci lañ nekk ak fu ñu mën a nekk. Mu daal di wax ne sëriñ bi itam radiyallahu anhu yaru ci jamono jooju, ci la yaroo, ci la màgge ak xew-xew yooyu fi xew ak jaar-jaar yu bari yi fi xew. Jële ci ay bind yu mag yim ci jële ak yóbbal yu rëy yim ci jële itam, bam def ci moom adduna suufe ci bëtam. Ndax fekke na fi ci diggante yooyu mu fekke ay nit ñoo xam ne doon nañ fi yor pal ya gën a rëy, nit ñi ragal leen, jox leen cër yi ñu leen jox, te ci kanamam demaat nañ fi ba dem ba doonatuñ dara ci kanamam. Ay nit nekk nañ fi itam am fi ay cër ci kilifteef yu kawe kawe, moo xam ci wàllu diine, moo xam ci yeneen wàll, yor maqaama yu kawe. Ñoom it dem nañ ba ci kanamam ci lépp mu teewee, dem nañ ba lañ yoroon yoratuñ ko wala yoratuñ dara, bokkaat ak ñëpp doon lañ doonoon. Am ñoo xam ne sax far dañ leen a far faat ci ay anam yoo xam ne anam yu ñaaw la, yoo xam ne neexutu tudd. Mu ne loolu lépp def ci moom mu doyadal adduna ci bëtam. Ñooñ adduna it amuñ ci moom benn gëdda, ndax jàpput ne ñu am solo dëgg-dëgg war nañoo mel nii ñu mel. Dolli ci itam nag lam nàmp itam mooy ak njub ak diine ak sell ak fegu ak wattandiku ak dëgër ci sa wàllu diine ak sa wàllu pas-pas ak sa wàllu ngëm-ngëm. Ba nee na yooyu yëpp daje feeñ ci moom ci ndaw, mu teel a ràññiku ci yëngoom yëpp ak jëfam yëpp, lépp tege ci njub, lépp tege ci siraat mustaqim. Daa di wax ne loolu nag ndaw gi mu ko ndaw yëkkati jógaale ci ndaw lu yéeme la, waaye mooy ni nga xam ne ni la ko Yàlla baaxoo defee ak gaa yi boppam yi nga xam ne daf leen a tànnal boppam, joxal leen boppam cër yi mu leen jox, waajal leen wàccaay yu nga xam ne moom leen waajal. Nee na moo tax ci ndawam lañ teel a xam ci moom dara du yitteem lu may sax ca barab ya nga xam ne mooy barab jaamukaay Yàlla ya, lu mel ne jàkka ya ak barab ya ni mel, ak di dëkke di toog ak ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ, di wax ci lu baax loo xam ne lu jëriñ nit la ci tayam ak ëllëgam. Teel a mokkal alquran lool, teel a dajale itam xam-xami diine yépp ci ndawam, te fekk booba ay atam sax soreegut. Kon xam naa dañu taxaw foofu ba ëllëg ak jàmm ñu wéyal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.